Mu ne am na naar bu ñuy wax Alxaaji Ibrahima. Moom naar boobu mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadala fu laax matalahoo, ñu yendu ci ak garab. Mu génnee jumtuwaay bi ñuy tuxe moom naar bi di ci def póon, daa di laaj sëriñ bi ne ko loo wax ci lii? Sëriñ bi ne ko tee ngaa def rek te bañ a laaj. Mu ne ko laaj gi kat mënta ñàkk, ndax wuute yi daa bari, am na ñu koy daganal, am na ñu koy xaraamal. Sëriñ bi ne ko kon daa lënt ci yow? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko xanaa gisoo Allaxdari yu? Mu ne ko gis naa ko kay. Sëriñ bi ne ko wax na ca tàmbali ba moom Laxdari yu dëgganul ci menn mag muy def loo xam ne xamul la ca Yàlla àtte, mënoo woon a taxawlu ba xam li ci Yàlla àtte. Nee na wax jooju nag daal di dugg naar bi lool, mu sëgg lu yàgg daal di siggi ne ko seedeel ne bàyyi naa ko ngir Yàlla, daal di koy suul. Ca booba bis sax wala ca ginnaaw bis booba wax nañ ne ci la jébbalu ci sëriñ bi. Loolu sëriñ bi wax nag bari na lool lu ci mën a dugg. Day mel ne mbir yi moom ñett la, mooy li xaraam bu wér, li ñu sib bu wér, li nga xamul. Su ko defee nag ku bàyyi yii yépp daal di mucc ci lépp loo xam ne luy lore la. Wallahu ahlam. Muhammad Touba radiallahu taala anhu nee na Mouhamadou Fall mos na koo yóbbante ab siyaare ci Sëriñ Touba xaadalahu la mataloo, daa di sàkkuwaale ci moom mbubb mu may barkeeloo. Ba mu ko ko waxee sëriñ bi mu bég ca lool, jox ko turki bu mu daan sol, ne ko gaawal yit ko ko. Ba mu ko ko joxee moom itam mu bég ca lool, di ko fóon, di ko teg ci boppam. Ñu bari dégg loolu di ñëw ci moom bëgg cee barkeelu, ba mujj rek mu daal di sànku. Mu daal di waxaat Mouhamad Touba ne ko dama bëggoon nga demalaat ma ci Sëriñ Touba xaadalahu la mataloo, ne ko sama barkeelu ba kat nit ña sànk nañu ko, na ma joxaat beneen. Bi mu ko waxee sëriñ bi mu bégaat ca lool, joxaat ko beneen, mu ñëw jox ko ko, kooku itam daal di cay bégaat lool, daal di sant lool. Sëriñ Touba xaadalahu la mataloo nee na ñi nekk ci sama wanag wi te mooy sama barab bi ak ña nekk ca wanagu yile ñoo yam képp, waaye man maa wuuteeg yile. Xëy na yile mi ngi mel ne ni ñuy waxee Sàmba ak Demba wala muy ku ñu xamoon, wallahu ahlam. Kon sëriñ bi daal moom moo wuuteeg ñeneen ñi, waaye daal booy seet daanaka ñi toppee ci ginnaaw ñëpp ñoo yem, waaye sëriñ bi nag moom moo wuuteeg ñu bari. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo mas naa wax sëñ Mor Jobbe radiyallahu taala anhu, suñu borom mi dogal de moo dogal ma sopp la. Sëriñ Malick Basin Si radiyallahu taala anhu nijaayam mas naa tawat tawat di metti, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ko dama bëgg nga bindal ko saafara. Sëriñ bi ne ko jox ma ëlluwoo jooji, mu jox ko ko, mu bind ca ba mu fees, mu raxas ko ci ab këll jox ko ko ne ko boo demee na ko naan, te lu mu wax nga déglu ko te jàpp ko bu baax, boo delsee nga nettali ma ko. Bi ko sëriñ bi joxee loolu ne ko boo demee mu naan ko te lu mu wax nga déglu ko te jàpp ko bu baax, boo delsee nga nettali ma ko. Ba mu delloo waxtu guddi la àgg Saalum, jox ko ko mu naan ko. Bi mu ko naanee mu def ko biir buy yëngu, mu fanaane ko ba bët set muy waccu di waccu ba génnee lu mel ne aw dog wu nuroog aw res, nees tuuti rek mu daal di faatu. Bi mu faatoo sëriñ Malick daal di jël loolu yi mu waccu ëndaale ko wan ko sëriñ bi. Sëriñ bi di ko xool di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko Malick, yaa ko dimbale sa nijaay. Li tax ma wax la loolu de mooy sa nijaay de li muy bëri bëri ñu mu jàngal alquran, bu faatuwaale woon ak lii nga xam ne moom la waccu, safaanub aljana la jëm. Daa ne ko lii de mooy ak rëy. Rëy day sax ci biirum nit mel ne ab car, ku ko faatuwaale day faw nga dem sawara, ndax moom rëy cërub suñ borom la subhanahu wa taala. Moo tax ma ne la Malick yaa ko dimbale sa nijaay, ndax ci dañu rëy gi day mi ngi sababoo ci yow. Sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak ñaar ñoo xam ne dañoo bindoon kaamil bëgg koo jox Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Bi ñu agsee mbooloo mi bari lool, léeg-léeg mu yëngatu ba ñu yaakaar ne day génn, mu defaat tekk. Ba mu génnee tàllal loxoom yu tedd ya moom Cheikhul Xadim daal di wax ne dama ne ku amewul alquran bu mu agsi. Mbooloo mépp ne tekk, mu ne nañu xeddil borom alquran yi ñu agsi. Ñu daal di def aw yoon. Bi ñu jóbee Sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo, ñoom ñett da leen a gàttandu, këf kaamil yi taf ko ci ab dënnam ba mu amub diir, am ku dugg ca biir andil ko ab der, mu ne hakasa.
Daal di teg kaamil yi ca der ba, teg ca ab dënnam ab ba mu amub diir, mu jóg taxaw tàllal baaraamam bu tedd ba, daal di wax ne koo xam ne bëgg nga saa soo xëyee di xëy si sunu tool di nu fawil, boo xëyatee xëyal ci alquran. Daal di wax loolu ba mu ñetti yoon, daal di wax ne tabaaraka la si bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daal di dugg ca biir, ñu toog tuuti am ku ne sëriñ bi fatu na ba subaat. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na nit ñi de njariñ la ñuy wut fu ñu mën a jëm, te njariñ day man maa ko amee. Njariñ loolu nag duma ko def ci alquran, duma ko def ci julli, duma ko def ci werd, ci sama mbind mi laa koy def. Ku ma bañ waccal ma ko fi. Sëriñ Alsan Njaay radiyallahu taala anhu mos naa siyaar si Sëriñ Tuubaa xalmataloo ca Njaaréem. Sëriñ bi ne cey nga xam saa borom doy na waar, moom mi moos jekki naa ba mu guddi, dendumaa góor dendumaa ki jigéen, ndare Yàlla saa borom di xalam mbiram ak mbirum Ahmadu Kan. Nee na ñu mag ña fa toogoon seen dënn rëcc. Sëriñ bi ne waaw waaw moom mii de. Fi mu ne cërub Yàlla subhaanahu wa taala day faral di safaanoog cërub àdduna lool, ndax ñii sëriñ bi di tuddkat koo ci gis doo ko foogee leen, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa sugg ak sëriñ Bamba sugg ak sëriñ Moodu Tasrif sugg, ginnaaw bi sëriñ Jiiri waa daan radiyallahu taala anhu wàccee ab liggéey, dañoo ànd fekk sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar ca njëreem. Ba ñuy dellu mu jox leen ak buum, ne leen bu ngeen demee na ngeen ko jox ma Sàmba, bu ngeen demee ba ci diggante kër ma Sàmba ak kër Ñang mu nattal leen fa nangami xasab mooy meetar, ngeen def ko kër. Li ma ci jublu nag mooy Moodu Faa Jama Ñang radiyallahu taala anhu damaa dégg ne bënn na foofi ab teen, Moodu Moustapha radiyallahu taala anhu ñu wax ma ne bënn na foofi ab teen, ma xam ne bu ngeen nekkee ci diggante boobu du ngeen mar, bu ngeen demee ngeen toog fa te bu leen mar wa dàq, ndax kat li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Touba la ma koy joxe. Kon ñun waa Touba war nañoo xam ne xéwal yi mat na lool te day gën a dolli waxtu wu nekk. Yàlla nañu Yàlla boole nag ci murid yi soppi jamono te jamono du leen soppi, ci barkeb Sëriñ Touba xaadalahu lahu maxtaara lahu. Kon mi ngoog foofu la ñuy taxawee, xam naa it ba suba ak jàmm incha allahu taala ñu dikkaat ci yeneen. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.